Waaye ñu gis na yaa ngi waajal lu am solo, lu am solo sax, la 7 août, ci waajal tabax daara. Pose pierre bi nga bëgg koo def la 7 août, maanaam koo ci woo ak koo bëgg mu jàppale la ci, ak lan moo la inspiré daal?
Waaw, ñi ma bëgg ñu jàppale ma ci mooy ñi jébbalu woon ci yonente Yàlla Muhammad, muy jullit ñi gëm Yàlla sun Borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla dañoo dimbali ñu am ay jaarwaay yu bari, waaye bi ñu Yàlla indee Tuubaa, ñu nekk ci keppaaru Cheikh Moustapha Diop Ndar ak Serigne Mbaye Mbacké, ñu am ay xalaat ak i mébét yu bari ci njàng. Moo tax ñu bëgg a tabax benn institut islamique boo nga xam ne daara lay doon, daara moderne lay doon, waaye ñu ngi ko copier ci Serigne Moustapha Diop Ndar, di ko waajal, war a teg xeer, war ko yóbbu ci Njàmbur. Di ci woo sama bokki ndey li soxe ko ci Serigne Ibra Dior, sama bokki baay li soxe ko ci Maxtaar Aram ak Serigne Masise Ñabas. Di ci woowaat sama bokki wayjur wu góor li ko dale ci Ale Fatim, mboolem waa Ndakaaru, mboolem waa Touba, bàyyiwuñ kenn, ku lim da ngay jumbaa doo matal. Mbokk yi, waa Daaru Salaam Diop ci njiitu Sëriñ Seex Naf, waa Louga, sëti Sëriñ Soxna Joor Géey yépp ñu ngi leen ciy woo, waaye ci teewaayu Sëriñ Moussa Diop Ndar ak Sëriñ Abdourahim Mbacke Touba Njàmbur, waaye ak Sëriñ Mbay Mbacke ak Sëriñ Mbay Ummi Sëy bu kër Mor Abdoulaye Sëy, soxna maam Ami Mbacke Ahmed ak Sëriñ Seex Coro Mbacke Ahmed, ñu war a doon pare yi nga xam ne ñoo fa war a teew. Waaye daara ji di programme bi laa bëgg a wax tuuti, mooy gannaaw njàngum alxuraan li ko dale sardin tey ba nit ki mën a génn génnaale sahaada ibtidaayam, mooy certificat, waaye génnaale sahaada bi nga xam ne mooy sahaada alxuraan. Daara ji nag daara ju ànd la goo nga xam ne yar la ak jàngal la, maanaam ànd ak tarbiya ak jàngale. Insha Allahu tabaraka wa taala, lépp lu daara di am te mu méngoog jamono bëgg nañ mu am fa, ba ci informatique, ba ci lépp. Kon daal daara ji mi ngi noonu, la 7 août lañ ko jàpp ci Yàbbutul Jóob, insha Allahu tabaraka wa taala. Lu ci waay def nag, wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah, ñu defal la ko ca. Lu ñu amit ci àdduna danañ ko def, danañ ko ca def. Bu dee lu ñu war a jaay, danañ ko ca jaay, def ko ca, insha Allahu tabaraka wa taala. Ndax fafirru ilallah, fasatuñu yéenee sumbal lenn lu dul lislaam. Bis bi nag mi ngi noonu, suñu mbokk Siin Jang, Kër Mor Abdou, Njéenu Sëriñ Magey, Mirina Sarr, Càmbeen Samb, nit yi diine yi yépp ñu ngi leen ciy woo, ba ci Sëriñ Modou Gueye Sarr ñoo ngi ko ciy woo, Sëriñ Daaru Mbàkke Kër Sakkoki, Baye Sall Diouf Touba di marabu, ñu ngi ko ci woo, Sëriñ Serif Gueye marabu moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag madame Koumba Cissé Thiam di directeur ci FP3 FPT, mooy kuréel asaliat yi ñu da ko wax Celia Estic Celia, ñoo ngi ko ci woo moom it. Fa tabarakallah, madame Ndiaye ñu koy wax Adja Saliou, soxna Daaro Mbay mu Serigne Saliou, moom it ñu ngi ko ci woo, ak magam Serigne Mbay Ndaak, sama mag, sama xarit, président Mamadou Gaye ak président Mamadou Guèye, président Mamadou Guèye Tëngéej it moom it ñu ngi leen ci woo. Sak Sarr, sama mag, sama xarit Moustapha Ka. Bis la daal boo nga xam ne ñu ngi koy woo, ñu ngi ci woo avocat bi nga xam ne moom la ñuy wax maître Fall ak soxnaam madame Ndeye Sow, moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa Ndakaaru gépp nag, di ci woo waa Ndakaaru gépp, sunu mag, sunu xarit soxna Miss Thiam ak i bokkam, moom it ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax.
Kon daal ñu ngi ci ñaanal nag, di ci ñaanalaale sunu way dawlu yi, sunu maam yi, sunu maam Serigne Cheikh Faty Gueye, Serigne Mbacke Balla ak Serigne Mbacke Anta ak Serigne Fallu ak sunu maam yu jigéen yëpp. Muñ tuddee soxna Faty Mbacke ak soxna Fatma ak soxna Jaw, dana yóbbaale ñëpp. Kon nag bis baa ngi noonu, waaye nag ci teewaayu Serigne Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne tey Yàlla dogal na maa ngi ci keppaaram, muy sama lépp, di nit ku baax, nit ku fonk lislaam, di nitu daara, war na faa yëkkati kàddu. Am na téere bu mu bind ci ijji, nit ki nan la war a def ba mën a teel a feri ijji. Téere baat insha Allahu tabaraka wa taala danañ ko fa présenté, jébbal ko sëriñu daara yi nga xam ne ñoo fay teew, ngir loola mu doon programme ak téere boo nga xam ne mi ngi koy liggéey te noppeegul, insha Allahu ñu siiwalaale ko fa. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.